Groupe bi ñun ñëpp ñoo ci nekk benn, ay soxna waa Bamba fépp lañ. Waaw, man dama nekk foo xam ne si dama leen a représenté, mais kenn ku nekk am na fi sa wàll ak sa cër boo xam ne si nii yaa ngi koy représenté si liggéey Serigne Touba bi. En tant que jeune, nekk jigéen, nekk soxna, bëgg bokk ci milliardaire Serigne Touba ëllëg yi, damay ñaan sama bépp soxna boo xam ne si da ngay ñëw Touba di màggal si, nga gën a defaraat xol yi, parce que moo ëpp solo defaraat xol yi. Bu ñu ñëwee ñu takku liggéey, bañ a toog seetaan kenn, parce que bu fekkee dañoo jug ne dañuy màggal rek, dañoo war a bañ a toog, takku liggéey, bañ a xaar kenn, xaar ma Yàlla ci kenn, ndax sëñ bi mooy fay lépp. Déedéet, macha Allah, ñun de bañ commencé ba tey, bañ xamante ba tey, daa ñu bari fii lañ xamante ci sëñ Touba ñu boole ci mag muy màggalu Touba, grand màggal de Touba, 18 safar. Xanaa gën a fas jom rek, gën a takku liggéey, nga xam ne sëñ liggéey sëñ Touba mu tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Yii kooku moom zéro faute, mënuñu wax si moom sax, parce que ñëpp wàññi kay amul si. Xanaa li muy yokk kay moom, macha Allah, torop sax. Waaw, xanaa di ko sant, di ko gërëm rek, ah di ko fa ne ko ñu ngi koy bàyyi ak sëñ Touba, lépp loo xam ne si mu ngi koy séentu, sëñ Touba fayal ñu ko, parce que gën nañoo kii soppi suñuy jikko, toj na suñuy xol, gën nañoo ñaax si liggéey bu baax daal. Xanaa kontaan rek, am mbégte, mbégte rek, mbégte rek lañ si am, parce que lii dafa neex. Lu am na ñoo xam ne si at ba at mooy tax ñu tase, muy faaleen gi di ñeneen ak ñeneen. Kër gi léegi c'est la mifa, parce que am na ñoo xam ne si gëj naa leen a gis, mais lii buñ ko defee chaque jour ñuy gisante, day def si ñoom, ci ñun lu bari. Ñoo ngi nekk famille, mais li ñu gisee bariwul, mais comme ñëw nañ màggal, chaque jour ñooy xëy di yendu, di bokk liggéey, di kaf, di foo, di ree. Gis nga li fi xew léegi rek day gën a dëgëral relation yi. Déedéet, amuñu benn problème, macha Allah. Tuuti mënut a ñàkk, mbooloo fu mu tase mënut a ñàkk, mais dimbal nañ, dañuy wax alhamdulilah ba Yàlla dimbal nañu. Kenn mënu ko, mosu koo fësal ci kenn ku bëgg intérêt ñun ñu ne ko kon yo suñu yoon ubbeeku na, dañ day ñëw rek, day gën a yomb daal. Waaw, la porte est grande ouverte. Ah non, yo kiiwul de, méttiwul de, méttiwul de. Dëgg fa xanaa di leen wax ñu gën a kii rek. Xam naa seen xol rafet na moom, wax dëgg fi Yàlla, gisuma fi kenn koo xam ne si nii sonal nañu fi, dëgg fa neex Yàlla. Ah, sant sëñ Touba, sant sëñ Touba, santaat sëñ Touba bu baax a baax. Jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall. Di sant sama di ni ko sant sama mbokk jigéen ñi, di leen wax seen taxawaay rafet na trop ci liggéey bi, macha Allah, ren mention spéciale. Ah, sama mbokk taalibe yu góor yi tamit, waaw, ku ci mel ni sonal naa leen torop. Am na sama nijaay ji moom tamit noonu laa ko sonalee, sama góor ñoom jiili, ñoom bas, ñoom noonu laa leen sonalee, lu ne laa leen def sonal leen, mais kenn du mer, macha Allah. Buñ toogee dañuy waxtaan, di joxante conseil, di waxtaan ci li waxtaan am na lu bari. Lii lépp sëñ Touba ko waral. Wasalaam.
Waaw, auzu billahi mina shaytaani.